Lamine, d'abord maa ngi lay fay, di nuyu ñi Teel Bissau bi ñëpp, di jiital ci kii bi Fallou Ndiaye ak Baye Ndiaye, di nuyu aussi suma frère Diop, moom xam na ni sama fils la, moom xam na loolu. Non, sama fils la, sama lépp la, moom xam na. Di nuyu mbëri fi nekk yëpp, di jiital sama doom jële muy Cheikh bu yëpp muy caat, di nuyu Brigal, en tout cas di nuyu mbër yëpp, parce que man ñëpp sama njaboot lañ. D'abord moo gën a gàtt, di nuyu ñëpp, di nuyu Thiam, di nuyu président Malick, di nuyu président Madina fi yëpp, ñoom Mor Jamaïcain, di nuyu président, di nuyu daal en tout cas ñi fi nekk ñëpp, di nuyu presse bi aussi vraiment, di leen gërëm bu baax a baax.
Ana Mor?
Waaw, Mor de gisuma ko. Li ma war rek nag def naa ko, parce que man ku ma xam, promoteur yaa ngi nii dégg, ku ma xam ba ci CNG laa nekk nii, caama gi di ma dégg, maa nga nii ci biroom, ku ma xam man du ma tardel promoteur, sama mbër du ma la jay, du ma la ànd lu dul dëgg. Ku ma xam laa wax, parce que man télé bi saa wax li ma wax ragaluma ko. Fallou Ndiaye nii man maa la fi jit suba ba léegi maa ngi fi. Lu may wax ak mbër mi tam mën naa lu ci ëpp maa Fallou toog. Lii mu wax ñoo ko signé tam, barki dem bi ñu signé fii lañ signé, ma signé lu leer. Mbër mi xam na ko, man xam naa li ma signé, ay mbokkam xam nañ signé. Lu leen ci fekk nañ ko assumé. Man dama par personnel, man Sow, li ma war def naa ko. Sama mbër du ma ànd ak ci dul dëgg, du ma ànd ak personne ci dul dëgg. Man wax naa leen ne man damay liggéey, ab commerçant laa, sama place laa yor di jaay, yaakaaruma làmb, du ma ko defee te man ma xam amul personne ku Yàlla bind ku ma jaral may fen wala ma la wax du noonu. Engagé naa benn mbër barki dem moo Njaay, Fallou Ndiaye doo may am problème ci problème mu ticket yu mu jëloon, dañ maa avance, jox avance nag ba mu mat, mu war a nekk wala du 1 million, am ku ko jëloo. Barke Xaadimu Mustafa maa ko fay. Fallou Ndiaye doo may ma fen, te ci moom laa jëm, xam ne li may wax, parce que lu may wax ay seere ma la ma def ci mbër yi. Kon am na loo xam ne sama mbër mu ko def nga sama kàddu ma wax la nga dégg ko, barke Serigne Bamba fa nga jëm baaxul, barke Seexul Xadim la, wallaahi la si lu leer laay wax. Waaw, deuxièmement mooy man damay jégalu, parce que Fallou amul, man amul lu may jégalu mbër, parce que mbër mi déjà man gisuma ko, gisaguma ko. La ma war nag man en tant que ménage def naa ko.
Mais xamoon na ne signature am na.
Non, dama ni Lamine, bu ma laaj loolu, dama ne la man la ma war en tant que ménage man xam naa ko. Non, nañ bàyyi ma wax rek, parce que man li ma wax ragalu ma ko. Bu ñu paree kenn ku ne di wax li yëg lii, man dama signal xale nga ay millions lañ ma fay, ay millions lañ ma fay. Li Baye Ndiaye wax na dëgg, dafa am loo xam ne bu ñu waxtee man Mor kese sax ma wax, ah man mbër yëpp a tax may wax, même xeex yi yëpp CNG da ci war caama yi doo bàyyi nga chaque jour ma wax ko. Nee naa leen CNG am na yoo xam ne dañ ci war a jël ay matuwaay ak ay sanctions yu sévère, nañu wax dëgg. Mais lamb bi maslaa bi vraiment bu ñu wax dëgg maslaa man nag bu yeboo ku nekk commentaire wax lu mu la neexee. Man ci lamb laa nekk acteur, yaakaaruma lamb, damay bu lamb tëjee damay xëy liggéey.
Jërëjëf, ay dëgg rek nga fi wax. Jërëjëf, kontaan naa ci yéen bu baax a baax.
Contrat bi ñu liyee ak ñoom, après lu ñu ci bëgg amul problème, ñun moom su libre am nañ jot fu ñu bëgg ñu dem, amul problème, mais li war dañ ko def la mi kooku moom c'est kaya waaw.
Nga ñëwaat ci prix bi ak.
Waaw, prix billet yi moom comme niñ ko waxee rek, ci kaw 3000 francs la, ci suuf nii mooy rouge bi, suuf fi rouge bi nekkoon moom mooy fii dër bi nekk léegi 5000 francs lañ ko def. Loose ak annexe bi ñu boole ko def ko 15 000 francs. Loolu lañ def billet yi, te jàpp naa ne vraiment billet yi war naa jaadu, ndax champion yi koy bëree jar nañ lu mel noonu, jar nañ sax billet bopp loolu. Mais nag comme ay xale lañ ñoom ñëpp, li gën mooy ñu def ay billets yoo xam ne ni vraiment ñëpp nañ ci mën a gis seen bopp. En tout cas dinañ ci waaj lu am solo, ndax kon drapeau Ngaaka Blindé la, te yaakaar naa Ngaaka ak son bu bees bi am naa yaakaar incha Allah dina wane boppam ci biir stade bu neexee Yàlla yonent bi. Am na yeneen innovation yoo xam ne tamit dina ci am, mënuñu koo wax ndax ñun moom suñuy surprise xam nga ko, dañuy xëy rek génn nga xam ne génn nañu. Loolu daal la ñuy wax. En tout cas daal ñu ngi sant ñëpp. Non, bi yoon li ñuy def mooy gën a garaaw loolu. Waaw, non, bii sëñ Fall li ñuy def mooy gën a garaaw loolu. Di sant tamit Jamaïcain mi Modou Parcelle ak président école de lutte Waalo, suñu frère Siga John, suñu jigéen nga xam ne moom vraiment suñu jigéen la, suñu lépp la, nekk ci Ndiaye production, vraiment di ci sonn bu baax. Grand Cheikh Mbacke ñaa amuñu fayam. Ku mel ni Dieye production, gis nga ko sànq fi lay yendu, wax dëgg Yàlla toog fi ak ñun ba signature bi sori, mu ne dafa am fu mu war a dem, mu jóg dem. Di sant tamit ku mel ni Cheikh Mbacke ñaax nañ ko léegi, ñoom organe Moustapha Mbeng, ñoom jëw ñu leen sant, ay dafa ay maas, ñoo dañoo bokk ci ñoom. Xaalima da Sekk, wax dëgg Yàlla fan yëpp mooy mu ngi ci liggéey bi, di ci jàpp bu baax, di jàpp groupe Kewel Info bi yëpp, wax dëgg Yàlla leen sant ñoom ñëpp. Di sant nag sama Cheikh Sey, sama patron, nga xam ne moom mooy suñu patron, mu ngi ne taxaw ànd ak mbay moom mbay, vraiment ñoom Auguste, di leen sant bu baax ndax gis nañ liggéey bi ni ñu ci taxawoo, vraiment di ci jàpp.
Di sant équipe bu Ndiaye Production bi yëpp, bàyyi ñu kenn, di wax ne am nañ mbégte. Yande Diop suñu mag la, moom mooy suñu lépp. Wax dëgg Yàlla, lépp lu ñuy def moo koy jiital. Suñu affaire yi xawee tàng sax, mooy ñëw calmer, gérer ba mu jaar yoon. Kon daal vraiment ñu ngi sant ñëpp, di sant nag kenn koo xam ne nii moom xam nga ne ko spécial la, muy Jili si la ba ji Tarkinda, nga xam ne moom vraiment suñu xarit la, suñu rakk la. Néegul Sénégal, mais mel na ni mu ngi biir Sénégal, ndax li muy def ñu ne Sénégal sax ñun amuñu jot gi, mënuñu ko. Wax dëgg Yàlla, ku mel noonu nag dañ koy sant bu baax, di ko gërëm, di wax ne ñëpp ñu ngi jox rendez-vous incha Allah dimanche le 22 décembre fii ci Arène Nationale. Di wax it dimanche bi di ñëw, Jamaïcain mooy tëgg ci diggante ki nga xamante ne nii mooy Siteu bu anti ak Baye Mandiaye numéro 2, muy combat bu neex bu am solo. Di woo amateur yëpp incha Allah dimanche bu neexee Yàlla yoon bi ñëw fa. Bu ñu jógee dimanche foofu, Baye Ndiaye ko nga xam ne mooy def signature contrat fële ca 2STV, muy Gris Bordeaux ak ki nga xam ne mooy Sarko, di combat bu neex, di plateau bu riche. Di wax ñëpp gars yi ñu bàyyi ko xel, di ko suivre incha Allah, ndax incha Allah dina neex trop bu neexee Yàlla.
Jërëjëf Fallou Ndiaye, jërëjëf.
Di wax nañ na seen xel dal, ñoom ñëpp dañ dugg incha Allahu rabbi, dañ leen jox accréditation waaye Waaye nag Lamine, nañu xam ne il faut que ñu setal géewu Arène nationale bi.
Presse bi yëpp.
Tey jii mënuñu amateur dagg seen ay billets yu cher, du mbëri bëgg a tuus duñ leen seetaan, loolu mën ta nekk. Nañu waxtaan, ñu xool ñu organiser woo ba nga xam ne bu mbër mi tuus, képp ku ne ci loos bi di nga seetaan. Waaye nag wax dëgg Yàlla, mbër di tuus, kenn mënta gis li muy tuus, ndax ay nit ñu fa nekk ak presse. Wax dëgg Yàlla, war nañ cee liggéey ak presse bi, liggéey bu baax boobu nañ ko organiser. Ñoom nag bu jaree ñu toog waxtaan, ñu toog waxtaan, wala ñu yebal ay nit ñu toog waxtaan, ñu xool nan la ñu organiser loolu ba nga xam ne daal kenn du mer te ñëpp nañ gis seen bopp. Waaye nag wax dëgg Yàlla, duñ nangu enceinte bi vraiment di mel noo xamante ni duñu neex wala amateur duñu kontaan, ndax nag bëgg nañ au moins ñu jënd seen bi am satisfaction. Kon nag nañu si jàppale.
Di leen fàttali prix bi 3000 francs la.